أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Bokki jullit yi, bokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak Ahmed Samb. Mu mel nii ñu ngi woon ci waqaatul Xudaybiya, mu di xew-xew bu rëy. Ñu waxoon ci waxtaan wi ñu génn ne yonent bi dafa gént dugg Màkka, mu gént itam wër Kaaba ga, def umraam ba mu jeex. Ba mu yeewoo mu wax ko saxaaba ya. Loolu taxoon na mu rafet njortu ci ne dana dugg Màkka umra. Mu jóg ànd ak saxaaba ya, ñu fas yéene nag dem umra ji. Ñu gis ne yéefar ya dëkk Màkka yëg nañu ne yonent bi jóg na. Ñoom nag ñu foog ne xeex a ko tax a jóg. Ñu jóg ñoom itam takk xare bu rëy, fas yéene koo gàllankoor, ne du dugg Màkka mukk. Ñu ci xewoon waxoon neen ko ci waxtaan wi ñu génn. Bi yonent bi agsee ci barab bi di Xudaybiya, am na ay ndaw yu nga xam ne Quraysh ñoo leen yebal. Ndaw yooyu doon ñëw nag, amoon na lu leen tax a jóg, te moo di xam lu tax yonent bi jóg. Gannaaw ba ñu ko xamee ba noppi itam, ñu ne ko doo dugg ci dëkk bi, muy doomu dëkk bi, njëriñu dëkk bi tax koo jóg, muy digle lu baax di tere lu bon. Loolu tax na waa dëkk ba noonu ko. Ñeneen xam valeur am, te moo di waa Madinatul Munawwara, ñoom ñu am fayday récupérer Sayyiduna Muhammad, yóbbu ko Médine, yaatal ko, jàppale ko ba mu tuddee leen Lansaar. Mu dem ba l'islam bi di yaatu ca Médina, l'islam bi di am doole foofu ca Médina ak dëkk ya ko wër. Taxoon na yonent bi xelam nekk ci dëkk boobu di dëkku cosaanam di Makkatal Mukarrama, nga xam ne fa la juddoo, fa la ay maamam nekk ak i maamaatam, ndax maamam boobu di Ismaayil ak maamam boobu di Ibrahim ñoo tabax Kaaba ga, te ci ñoom la soxe ko. Kon foofu rek la xam. Ñu xëy génne ko fa, mu bëgg ñëw def ni ñépp, te moo di umra Umra ji dal di delluwaat, ñu ne ko doo fi dugg pour umra. Mu mel ni waxtaan woowu nekkoon na waxtaan wu xawoon na tàng, ndax bi mu agsee foofu ci Xudaybiya, yéeféer yi njëkkoon nañu yebal ku ñuy wax Budayl. Budayl ba mu ñëwee, la ko yonent bi wax moo di ne ñun dañu ñëw rek pour umra si, waaye bu ñu naree tere nag danañu xeex. Ba mu delloo, wax na ko waa Quraysh. Ñu dellu yebal ku ñuy wax Xulays ibnu Alqama. Xulays moomu nag, bi mu ne tëll yonent bi, ci xam-xam bu ko Yàlla xamal, xamal na ko ne Xulays mi nitu diine la. Kon bu ngeen defee yëfi diine, dana gëm ni ñun ñëwuñu pour xeex si, waaye dañoo ñëw pour umra si. Ñu daldi tëral addiye ya. Ba ñu tëralee addiye ya pour rey ko, ca la Xulays daldi kàbbar, daldi tudd Yàlla, wëlbati fasam, daldi ñëw ci waa Quraysh ne leen: ñun kat bi ñuy allié ak yéen, songu jàmbur boo xam ne jàmm ko tax a jóg bokk ca woon, te Muhammad mi ma gis jàmm ko tax a jóg, dafa ñëw pour umra si. Kon nag su ngeen dëgëree bopp, danaa ànd ak axaabish yi, su ko defee ñu dellu bàyyi leen, ndax kii kat diine ko tax a jóg, dafa ñëw pour màggal si kaaba gi. Waaye ñu mën ko ci kàddu ba yebalaat ku ñuy wax Urwatu bnu Mas'ud al-Thaqafi. Ci kooku leen mujjoon ci biñ doon waxtaan ak yéen ci ajuma ji weesu. Urwatu bnu Mas'ud al-Thaqafi mi moo ñëw ne yonent bi: yow kat qad ajmacta awbaashanna thumma jita bihim ila baydatika li tafuddaha bihim. Mu ne ko: yow Muhammad, ñëw nga dajale ay njaxasu nit, ndax giir gu ne tibbe nga fa, nga indi leen ci sa dëkku cosaan, ci say mbokki bopp, pour bëgg a tas sa mbokk. Nga xam ne mbokk gi bu doon nen lañu ne toj nga ko, toje nga ko rekk ay jàmbur, féewale nga nit ñi, kenn amatul jàmm. Kon nag maa ngi lay yëgal ne Quraysh génn nañu ànd ak seeni njaboot, sol nañu seeni mbubbi koŋ, te wëllërante nañoo ak Yàlla ne doo dugg ci kaaba gi mukk di ko wër. Tey daal sa umra mënul nekk, xanaa déwén. Te itam ruus nañu ñoom waa Quraysh di dégg ëllëg ne forcé nga ba dugg Màkka ci say dooley bopp, ndax dañu mës a xeeb Muhammad, xeeb nañu ko ci jëmm, xeeb ko ci gis-gis, xeeb ko ci mbooloo. Donte duma na leen Badar sax, taxul xeebal ga ba léegi mu nga fa. Moo tax Urwat ibnu Mas'ud al-Thaqafi ne ko: kon nag soo dëgëree bopp, danañu la tëcc ba nga mokk, danañu tàqali sa mbooloo mi ba ñépp danañu daw bala. Ca la ko Aboubacar nag wax wax ju ñaaw jooju, moom Urwa, ndax Aboubacar dafa bëgg yonent bi ba joxe bakkanam moo ko gënal muy metti muy daw di wan gannaaw yonent bi di dem. Moo tax bi mu ne ko danañu la tëcc ba ñi ànd ak yow danañu daw bala, Aboubacar daa di saaga yàllaam, ne ko: yaa toskare yow, Naka nga mën a xalaate ni ñun dana metti ba ñuy daw di won gannaaw yonent bi? Kii kay day metti ñuy ànd ak moom, muy neex ñu ànd ak moom. Mu mel ni Urwa moomu continué na di wax ak yonent bi, laaj na ko sax ne ko kii kan la? Mu ne ko Aboubacar. Mu ne ko suma amuloon lu muy rus kon danaa la tontu. Waaye mu continué di wax ak yonent bi. Jamono boobu nag joxul benn orma yonent bi, ndax mu ngi wax ak moom mel ni kuy ñoddi sikki moom. Waaw, léeg-léeg mu dawale loxoom bi mel ni ku téye ci sikki mu sang bi. Fekk boobu am na benn doomam bu ñuy wax Mughiratu bnu Shu'ba, mu ngi taxaw ci wetam di soldaar, di jullit bu gëm te fanatique. Bu tàllalee loxoom jëmi ci yonent bi rekk, moom Mughira dóor, dégg nga, Urwa fitt gi mu yor ci loxo bi, dóor ko xale gi ne ko tër. Mu dawale loxoom ne yonent bi: kii ma dóor fitt gi kan la? Xam nga jullit ñi dañ daan muur seen kanam yi ndax désert bi, tabarkalla, poussière bi ak yooyu. Xàmmeewu ko nag. Mu ne ko kii kan la? Mu ne ko kii de sa doom la, sa doomu mbokk la, di Mughiratu bnu Shu'ba. Mu ne ko chem, yaa ñàkk jom yow, jéye ji nga def, waaw, ma génne la ci ba pare nga tourné am ñàkk fayda gu toll ni gëm Muhammad mi ànd ak moom. Fekk boobu lam ciy junj du dara lu dul ne moom Mughiratu bnu Shu'ba dafa reyoon 13 nit ca ceddo ga, jël seen alal, te 13 nit yooyu seeni dëkkandoo leen ba pare di allié ci ñoom, ñu wëllërante, kenn ku ne war a jàppale sa moroom ci jamonoy ay ak fitna. Kon nag su fekkente ni loolu xew na seen diggante, fokk nag ñañu rey diye war ca. Diye boobu nag moom Urwatu bnu Mas'ud al-Thaqafi moo ko joxe. Loolu nag lay yeddee Mughiratu bnu Shu'ba, doomu mbokkam boobu. Waaye yonent bi xamal ko ne ko lislaam dafay màbb li weesu. Loo bon bon bon, bàkkaar boo mënti toggoo te réer taxoon nga def ko, ñàkk xam taxoon nga def ko, gannaaw si gi nga tuub, loola la muy bon bon bon, Yàlla jéggal na la ko, xoolatu ko. Moo tax yonent bi ne ko lislaam dafay màbb li weesu. Waaye Urwatu bnu Mas'ud al-Thaqafi xool na jullit ñi ak seenu pasteef ak seenu dogu, seen pas-pas bu xóot ci Yàlla ak ci yonent bi ak ni ñu ko fonke. Dégg nga, mujj na moom mu jaaxle, moom Urwa, ni ñu fonke yonent bi ak fi ko jullit ñi teg. Waaw, ñu ne ko mu daldi daw moom Urwa dellu ca mbokkam ya, te moo di yéeféeri Quraysh ya. Bu mu ñëwee mu ne leen: wallahi laqad wafattu ala almuluk, ala Qaysara wa Kisra wa Najashi, wallahi ma raaytu malikan yucadimuhu asxaabuhu ma yucadimu asxaabu Muhammadin Muhammada. Mu ne giñ naa ci Yàlla, yéen waa Quraysh, ne tey ñii ma demoon ci ñoom seeti leen, te moo di Muhammad ak ñi mu àndal, ay buur lañu. Man daal nguuru Qaysar ak Kisra ak Najashi laa fi gis. Musuma gis mukk buur bu ñuy màggal màggal gu toll ni saxaaba ya di màggale Muhammad. Ñii ñoo fonk seen nit kile, ñii ñoo ko bëgg. Ñii daal Muhammad bu taflee sax, balaa taflit waa àgg ci suuf, ñu awu ko wann ko ndax bëgg guñ ko bëgg. Su dee jàpp sax, ndoxam ma duñ ko bàyyi mu tuuru, danañu as danañu dékku lay tiise ca moom ngir wormaal buñ ko wormaal ak mbëggeel gu ñu ko bëgg. Kon nag maa ngi leen di yëgal ni ñii de Pastef bi ma gis ci ñoom ëpp na, worma bi ma gis ci ñoom ëpp na. Buñ dee wax ak moom sax duñu yëkkati seen baat Dañu koy suufeel ngir rekk cër buñ ko jox. Mu ne itam danañu ko xool bëtu màggal ak wormaal. Kon nag bu yeboo ngeen jéem a négocier ak moom ne ñële daal, xam naa ne ànd nañu pas-pas boo xam ne xeex ak ñoom duma leen dana jafe. Yàlla dogal yéefiri Màkka ya daal di daje ne kon nag nanu diisoo, nanu daje pour diisoo. Diisoo bi nag moo di ñu jéem a seet nu ñu yónnee ndaw boo xamante ni dana négocier ak Muhammad, ndax kat bu fekkee bu ñu xeex ak ñoom mën naa tàng ci suñu boor, kon xeex bi arrangé wuñu. Ba mag ña waxtaanee ca loolu, am na ay jeunes yoo xam ne xam naa ne seen xel tax ko woon a xóot ca Makka, ca yéeféer yi. Am na fa ay jeunes yoo xam ne jàmbaari xare lañu woon. Ñoom daal wuute nañu gis-gis ak mag ña ca seen réunion booba. Ñoom daal seen gis-gis boobu waxtaanuñu ci ak kenn lu dul ñoom ci seen biir. Dañu waxtaane ne comme mag ñi ñoom ragal nañu Muhammad ba jëluñu décision xeex ak moom, kon nag ñun ndaw ñi nanu bàyyi ba guddi ñu yollee ko ndànk, fekk yonent bi ci dégg nga ak armeem ba, fekk leen foofu ca Xudaybiya, bett leen, rey leen. Ba ñu waxtaanee loolu ba fas ko ba teg ca la nu jóg guddi. Ñi ne neen 70 jeune lañu, ñi ne déedéet 80 jeune lañu, ñi ne 70 lañu, ñi ne 80 lañu. Ñu jóg wàcc ci montagne boobu ñuy tuddee Tanaim. Nee na bi ñu ñëwee, am na ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslama, moom moo doon généralu, dégg nga, soldaar ya. Moom ndeke nelawul woon, ndax amoon na ay soldaar yu nga xam ne bi yonent bi dee nelaw ak lenn ci saxaaba yi, ñoom ñu ngi leen di garder. Waaw, ñu ngi leen di garder, ñoom nelawuñu. Moo tax yonent bi ku daan fagaru la ci wàll gépp, ndax su fagaruwul woon rek guddi keroog lu bon dana leen dal. Moom Muhammad ibnu Maslama moo jàpp soldaar yooyu. Ba mu leen jàppee nag, la mu namoon ci ñoom moo di rey leen, dégg nga. Waaye comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ko tax a jóg, rey nit taxu koo jóg, yaatal diine ko tax a jóg, jóg umra ji moo ko tax a jóg, ca mbaax ga ak lewet ga mu daal di leen di baal, daal di leen di tabarkàlla libéré ñu dem. Ndeke itam loolu xikma Yàlla la, ndax Yàlla moo jël ak nooy ak yërmande def ko ci yonent bi ba mu mën a bàyyi sax, ba mu mën a bàyyi, dégg nga, soldaar soosu. Ndax bu Yàlla namoon ay, kon yonent bi dana leen rey, te bu boobaa xare bu rëy dana am ci diggante Quraysh ak yonent bi. Te booba yonent bi bi muy génn yóbbul woon ay ngànnaay, dafa jógoon rek pour umra ji. Kon bu xare bi amoon itam mën na am mu metti ci côté. Kon ndeke loolu ba tey boo ko dee xool, ñeewante Yàlla la ak yërmandeem ci jullit ñi. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min baadi an adfarakum alayhim. Gis nga, Yàlla moo fekk loxo yéeféer yi ba ñu namee woor jóg guddi, Yàlla jox soldaar sa xel mu ñu bañ a nelawee, ñennat ña di nelaw, ña ca des jóg di garde. Kon wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum, man Yàlla maa fekk loxo yéeféer yi ci yéen ba guddi keroog reyuñu leen, gaañuñu leen. Wa aydiyakum anhum, man Yàlla itam maa fekk Seen loxo yéen jullit ñi ba reyu leen leen, ndax maa jël ak ñeewante ak yërmande ak bëggu ko yéwénoo def ko ci sa xol ba tax nga baal leen. Mu mel ni gannaaw loolu yonent bi yabal na Seydina Usmaan ibnu Affan pour mu nekk ambassadeur am digganteem ak waa Quraysh, pour wax leen li ko tax a jóg. Moo tax xiina idin araada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yabcasa safiran yuakkidu lada Quraysh mawqifahu wa hadafahu min hada safar, fa daa Umar ibn alxataab liyursilahu ilayhim, faactadara qailan: ya rasul Allah, laysa li bi Makka axadun min bani Kacb yaxdibu li ida uditu, fa arsil Usmaan bna Affan fa inna ashiratahu biha. Ñu ne bi nga xamante ni yonent bi namm naa yebal ambassadeur buy feddali, dégg nga, principe bi ko tax a jóg ak but bi ko tax a jóg ak yéene bi ko tax a jóg ci diggante ma Quraysh, nee na ci la woo Omar ibnul Xataab pour fas yéene ko yónni. Bi Omar ibnul Xataab ñëwee, mu ne ko: dama la bëgg a yónni, soo demee ci kilifay Màkka ya, Abu Sufyaan ak ñu topp ca gannaawam, nga wax leen ni dama ñëw pour umra si, mais ñëwuma pour xeex si. Omar ibnul Xataab moom dafa nekkoon nit koo xam ne musul nangoo nëbb li nekk ci moom, xalaat bi nekk ci moom toujours da koy wax. Waaw, xam nga nekk ak sa kilifa am xalaat bu baax di ko ko nëbb baaxul. Boo nekk ak sa kilifa am xalaat bu baax, jàppal ni kilifa gi missionnaire la, mais yow itam da nga koy jàppale ci mission bi. Kon missionnaire nga comme moom, nga bañ a nekk surga te nekk responsable. Waxtaan ak moom. Moo tax Omar ibnul Xataab, bi ko yonent bi dee yebal te mu xam ne lii arrangé wu ko, daf ko jox xalaatam. Daf ne ko: man kat nga yebal ma ma dem, arrangé wu ma. Yonent bi ne ko: lu tax? Mu ne ko: parce que aw ma Màkka mbokk mu ma mën a défendre su fekkente ni namm na nu ma lor su ma demee, ndax ay kàccoor lanu, saay-saay lanu, mën naa faa dem ñu jekku ma gaañ ma, te bu ñu jógee di ma gaañ itam gisuma mbokk mu fa mën a jàppale. Mu ne ko: kon nag li ma gis comme xalaat mooy nga yebal Usmaan ibnu Affan, ndax Usmaan ibnu Affan ay mbokkam bari nanu fa, te itam li nga bëgg yépp dana ko mën a wax, ndax nit la ku ñu ormal, nit la ku ñu rus. Bi mu waxee loolu yonent bi, yonent bi xam ne xalaat boobu xalaat bu rafet la, xalaat bu jub la. Mu daldi woolu Usmaan ibnu Affan. Bi mu ko wooloo, Seydina Usmaan moom itam dem na nangoo nekk ambassadeuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yéefiri Makka ya. Ba mu demee, wax na leen ne: man kat yonent bi moo ma yebal, wante yonent bi daf ko waxoon ne ko: soo demee na nga leen wax ne ñëwuma pour xeex, dama ñëw pour umra. Na nga leen woo itam jëme leen ci lislaam, na nga defal itam ña jotoon a gëm te itam ak lompoñ tax mënuñu gàddaay dem, na nga leen defal ne dootul yàggati Yàlla jox ñu doole ñun jullit ñi ba ñu mën a ubbi si Màkka. Su ko defee loolu dana tax ñu mën a muñ. Na nga leen wax itam ne Yàlla dana dimbali diineem ji. Su ko defee loolu dana tax seenu ngëm du woyof, seen ngëm dana gën a tabarkàlla dolleeku. Seydina Ousmane départ. Bi mu ñëwee ba agsi Màkka, fekk na kilifay Quraysh ñu nga toog. Mu la ñu laaj ko ne ko: ay na turit, foo jëm ak loo bëgg? Mu ne leen: yonent bi baathani rasulullah, yonent bi moo ma yebal, nee na ma nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko: dégg nañu li nga wax, kon nag tabarkàlla, doxal sa mission ci dëkk bi ba mu jeex nga dem. Am ku ñuy wax Ibnu Saïd Ibnu al-Aas. Ibnu Saïd Ibnu al-Aas Moo jóg daal di koy tàccu, yaatal ko, yéegal ko ci fasam, togg ko, ànd ak moom dugg ci biir dëkk bi. Moo ko garantir bi mu tabarkal la ñëwee ba Makka, la ko yonent bi santoon yépp, moom Usmaan ibnu Affan def na ko. Bi mu paree mission ba war a dellusi ci yonent bi pour rendre ko compte, wax ko lam fa jële yépp, waa Quraysh wax nañ ko ne ko nag dañu bëgg nga wër kaaba gi ba noppi soog a ñibbi. Mu ne kaaba goo xam ne yonent bi daf ko fas yéene wër te wëragu ko, man Usmaan ibnu Affan su ma ko njëkkee wër ak ñàkk teggin la, kon naa ko bàyyi ba mu wër kaaba gi ba noppi ma koy soog a wër. Nee na moo taxoon mu bañ loolu. Mais Sina Usmaan, waa Quraysh téye nañu ko, téye nañu ko, téye bañ ko téye nag jaaxal na jullit ñi, ndax déggaguñu benn xabaar ci moom. Ndeke ñoom itam li ñu téye Ousmane moo di ne Ousmane wax na leen li tax yonent bi jóg. Kon nag ñoom war nañ ko delloo bataaxal ne ko tontu baa ngi nii. Comme nag amaguñu luñ ko wax, ñu téye ko pour réunion, pour gisante ci seen biir. Ginnaaw si gi nag, téye ba yàgg na, am benn xabaar bu siiw ci diggante jullit ñi, te moo di ne rey nanu Usmaan ibnu Affan, donte sax rey ba amul. Rey ba di siiw, maanaam xabaar ba di siiw, di raam ba agsi ci jullit ñi, mu dellu di raam ba agsi ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi déggee ne rey nanu Usmaan, loolu xëy ba la, lu fàddu la, waayanteel foofu de Yàlla tranquille na fi, jàpp na fi njàmburam. Ndax xëy na bu doon nit ku fanatique danaan yonent bi war naa xam lépp, kon bu ñu reyee Ousmane war na koo xam, bu ñu ko reyul war na koo xam. Wante nag Yàlla mbiru xëyb dafa am lum ci mosle, la ciy mosal tuuti, la ca des nag tabarkalla. Ndax góor ñi doon ñëw ñëpp, waaw, daan na wax ne diw mii de nangama ko indi, diw mii de nangama ko indi, waaye tey fii de nee nañu rey nañu Ousmane, waaw, te rey ga amul. Waaye déglul gis-gisu yonent bi fii. Bi yonent bi déggee ne rey nañu Ousmane, moom yonent bi moo jóg ne kon xeex fi sës. Mu jóg nag tàllal loxoom bu tedd ba ci suufu garab ga, shajaratul Xudaybiya, tàllal loxoom bu tedd ba ne saxaaba yi ñëw leen ngeen jaayante, jaayante leen bañ a daw ba ñu ubbi Makka, ba yéefir yi xam ne li ñu yor dëgg la, ba ñu xam ne itam wor baaxul, te war nañ ma ci Usmaan ibnu Affan. Ba mu tàllalee loxoom ba, saxaaba yi jóg nag di jaayante, jóg di jaayante. Wax ne ni ki njëkk a jóg jaayante mooy Abu Sinaan al Asadi. Nee na jóg na jaayante ak moom, waaye am na ku ñuy wax Salamatu bnul Akwa, jaayante nag yonent bi ñetti yoon ci ne moom fas yéene naa dee bu fekkee xare am na, fas yéene wul dellu si ak bakkanam. Waaw, moom daal li mu bëgg mooy xare ba bakkanam yem ci. Moo tax werante am ci ne ndax yonent bi dafa digaloon sax, dafa jaayanteeg saxaaba yi pour ñu bañ a daw, wala dafa jaayanteeg ñoom pour ñu dee. Bu mu ci daal ak jaayante la, wante kii ñuy wax Salamatu bnul Akwa moom ngëmam àggoon na ci ne yonent bi man bakkan bi rek lay joxe, te jaayante na ak moom ñetti yoon. Ba nga xamante ni jullit ñi jaayante nanu ba ñépp jaayante, am na ku jaayantewul, kooku ab naafiq la boo xam ne moom daal tabaarakallaahu, moom daal ba mu déggee ne xare am na, ba mu déggee ne umra la jóg na, waaye bañ ci tuddee xare nag nit ñi jóg di jaayante, moom rocceeku na nag. Waaw, moo tax Jaabir ibnu Abdillah historien bu mag la, dégg nga, moom Jaabir ibnu Abdillah dafa wax ne moom waa ji nga xamante ni moo di Jadd ibnu Qays, te mooy naafeqal bu mag bi nga xamante ni moom dong moo jaayantewul ak yonent bi, moom kat doon na laqatu di wetu di booru. Bi mu agsee ba ci yonent bi, mu dey ko ndànk ne ko maa ngi lay yëgal ne anna alladi dhukira min amri Usmaan baatil. Li nga dégg ci mbiru Usmaan yëpp daal dara du ci dëgg, nee ni kese la. Waaye la taxoon mu wax ko du dëgg gu mu xam, waaw, donte ay neen la, ndax Usmaan kenn reyu ko, du dëgg gu mu xam, wante booba buqat rek a tax.